Salaamaaleykum wa rahmatullah, chers internautes. Tey dama ñëw def benn njàngat bu ndaw et je demande ku ko mën mu partager ko, s'il vous plaît, surtout les patriotes, pour wax ci notation bi ñuy dégg journalistes yi.
Naby Vision.
Ñoom Cheikh Yérim, ñoom voilà, classe su Mamadou Ibra Kane gi naan voilà, il fallait s'y attendre. Loolu rek laa bëgg a leeral ñi nga xamante ne xamuñ lan mooy notation. Notation yooyu nag, c'est des ay agence lañ, maanaam agence yoo xamante booy xool ci àdduna bi, peut-être ay quatre ou cinq lañ. Am na Moody's, mooy bi def notation bi mujj ci Sénégal, ak Standard Power, am na Fitch Trading. Ñoom ñëpp ce sont des agences yoo xam ne dañuy noter, parce que tey su fekkee ni investisseurs yi la wala mu nekk un pays boo xamante dafa war a mën a leb comme Sénégal, war a dem sur le marché financier, donc leb, agence ñoom dañuy faral di utiliser avis agence yooyu. Effectivement, su fekkee ne tey jii investisseur dafa war a investir Sénégal, dafay tenir compte ci notation boobu, ndax notation yi mooy woon ci niveau bi Sénégal toll wala ci pays bi toll ci kaw mu mën boppam ba nga xamante ni suñ ko lebelee wala suñ fa investir dinañ ci mën a génn seen bopp. Bu fekkee ni pays bi dafa toll foo xamante ni jéggi na dayo ba jàpp nañu suñ ko lebelee du ci génn, du ko mën a fay, bu boobaa dañ koy tegal li nga xamante ni moom la ñuy wax prime de risque. Maanaam mën nañ la lebalkat, waaye am na risque, prime de risque bu boobaa da nga koy supporter ci pays bi. Donc loolu mooy tax ba le taux bi nga xamante ni ngay lebe ci marché bi financier bi mën na yokk.
Naby Vision.
Loolu conséquence la ci li nga xamante ni bu fekkee ni notation bi baaxut. Alors loolu nag lan lay firnde? Moo di li Ousmane Sonko waxoon ni dafa jot pays boo xamante ni en ruine, nit ñi di ree naan non, loolu mënut a nekk. Effectivement, loolu moo nekk tey, parce que notation bi dafay ñëw confirmer li Ousmane Sonko waxoon ni le pays est en ruine, le pays en ruine. Donc exactement, c'est ce que cela confirme, ndaxte bu fekkoon ne tey jii pays bi nekkutoon en ruine, ñoom dañoo xamut, parce que li ñuy reetaan wala li ñuy wax naan nangam, mais mooy li Ousmane Sonko waxoon, pays bi ñu jot est en ruine, ñu naan loolu nan la mën a nekkee? C'est parce que dañoo nëbboon lenn ci réalité bi ñi nga xamante ni mooy le monde extérieur, surtout FMI ak ñi nga xamante ni mooy les agences de notation. Parce que notation du luy yem, du loo xamante ni at at ba at lañ koy def. Saa yu nekk dafay changer, maanaam saa yu circonstances yi changer rek, gars yi dañuy xoolaat seen calcul yi, ndax calcul yooyu dañ ko teg ci ay informations yu ñuy collecté. Mais comme dañ leen a nëbboon réalité du pays bi jamono jooju, effectivement lii ñu wax tey jii, il y a d'abord un an ci ginnaaw, waroon na nekk situation actuelle du Sénégal. Waaye comme dañ leen a nëbboon, joxuñu leen véritable donc chiffres yi, maanaam la dette du pays, waxuñu leen réalité boobu, dañ leen ko nëbboon. Effectivement, information yi agence bi jotoon, Moody's jotoon, ci la sukkandiku woon calculer. Waaye bi Ousmane Sonko génnee wax dëgg gi ni réel dëggi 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 boru Sénégal toll na ci nangami milliards, agence bi daan ni ah.
Naby Vision.
Jël chiffre boobu, réel boobu, dugalaat ko ci ay calculam, si la ko joxee situation ruine bi Ousmane Sonko doon wax ni pays bi dañ ko jot ci situation ruine. Exactement bi ñu calculer moo waral notation bi ni Sénégal notation bii la mérité, bii mooy réalité Sénégal dëgg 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 et non autre chose. Te effectivement loolu mooy confirmer ni Ousmane Sonko wax na dëgg ni réew pays bi dañ ko jot ci situation de ruine, maanaam fi gën a yées lañ ko jotee. Te notation bi dafa ñëw confirmer encore une fois li Ousmane Sonko waxoon, contrairement ñi jàpp ni oui, waa Ousmane Sonko moo génn di làmmeñu di mbel-mbeli. Non, déedéet, parce que ñi fi nekkoon ñoo doon fen, di wuruj, di nëbbu dëgg gi, ba nga xamante ne bu ñu leen laajoon ay information ci situation dette, ci ni nga xamante ni mooy situation donc financière Sénégal, daaw ñu joxe dëgg. Ba par conséquent, pour que note bi duñu leen mën a noter de façon très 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 juste et vrai. Léegi nag ñun effectivement jub, jubal, jubbanti la ñu wax, wax dëgg, yor nguur gi ci dëgg. Loolu moo indi tey jii effectivement lii mooy firndeel ni Ousmane Sonko waxoon na dëgg ni situation bi mu jotee réew mi, c'est une situation catastrophique.
Naby Vision.
Moo tax des fois da ngeen di génn di wax te xamu leen li ngeen di wax mooy lan. Bu ngeen muusoon du ngeen ci addu, parce que addu ci mooy dëggal li Ousmane Sonko waxoon. Ngeen weddi woon ko ni le pays n'est pas en ruine. Aujourd'hui donc, la note de Moody's wone na ni situation Sénégal dëgg dëgg dëgg, c'est une situation donc en ruine. Waaye gàcce ngalaama bi nga xamante ni ñii fi nekk dañoo diggalanteeg askan bi, wax leen dëgg, génn wax leen dëgg gi am, muy metti ñu wax leen dëgg, muy taw ñu wax leen dëgg, muy naaj ñu wax leen dëgg, muy guddi ñu wax leen dëgg, saa yu ne waxanteeg nit ñi dëgg.
Loolu lañu jigal jiyanteeg le nouveau régime, te loolu la ñuy doxal. Ba tax na FMI rafetlu ko bu baax. FMI nee na mësta gis ci Afrique, rawatina Afrique, dëggu gu mel ni jóge ci état, ñu wax ni situation yi demee, bañ cee nëbbu, bañ ci am gàcce, bañ cee sëngem, luñ ci góob gar ko. C'est la première fois ñu gis ko, te loolu lu rafet, lu ñu rafetlu la, te lu ñu ànd ak état Sénégal la, surtout régime Diomaye bi ak Ousmane Sonko. Te dinañ leen gunge, taxawu leen ba situation bi tey, wallaahi, fii ak déwén ak 2 ans mu nekk situation boo xamante ni bu ñuy maîtriser la, sénégalais yi yépp tey gis ci seen bopp. Loolu nag, je pense que képp ku fekkee ni loolu lu FMI wax doyu la, ñu jàppoon ne tey waaw FMI waxu ko, FMI nangamut, FMI génn na leeral, parce que FMI nee na doxalin bu mel nii pour la première fois ñu gis ko, parce que doxalinu ci mbirum xaalis, transparence, dëggute da cee am, te sénégalais wane nañ dëggute gi, rawatina ñiy jiite réew mi, ak dëggute googu ñu rafetlu ko bu baax a baax a baax.
Naby Vision.
Gërëm ci Sénégal won ko ni ñoo ngi sa ginnaaw, dinañ ko joyante ànd ak yéen ba lépp nekk njëriñu Sénégal. Gàcce ngalaama. Loolu la ñuy xaar ci nit. Gis nga, nit du ragal dëggam, même bu lay lor wax ko. Loolu mooy li nga xamante ni loolu la ñu siifoog ñi fi nekk, te loolu la ñu gëm ni mooy principe yi ñu war a doxal. Te tant que ñoo ngi ci lenn, mënuñu ci génn. Képp kuy génn di wax, lépp lu muy wax, jàpp leen ni la muy wax nekkut lu dul dëggal ñu rek. Ñi génn commencé di bind, di xaatim naan voilà Ousmane Sonko mbel mbel ngee ne, mais li ñu wax xamuñu ko, parce que effectivement notation bi dafa ñëw dëggal ne Ousmane Sonko lam ni woon réew mu nekk en ruine la ñu jot. Loolu tey la Moody's firnde ci li, parce que dañu leen a nëbboon réalité bi, te ñun duñu nëbbu, dañuy wax li am, mu arrangé ñu wala mu dérangé ñu, wax li am mooy dëgg. Te loolu nag mooy tax ba gis nga élection législative yi ñu jëm, ma profité ci. Gis nga majorité bi, il faut ñu am ko, quel que soit alpha. Nu ñu mënoon a xar suñu tànk tubéy ba amoon donc présidentielle bi gagné ko au premier tour, nañ am lu ko raw, parce que ministre yi nga xamante dañoo luubal, ñu war leen a topp, suñu amul majorité, xaalis boobu duñ ko mën a leeral, parce que ministre yi dañoo am immunité parlementaire ni ko député yi di amee.
Naby Vision.
Jam loolu nag, pour ñu mën leen a yóbbu atte leen, il faut ñu am majorité boo xamante ni buñ nee diw moo xam ku mën a doon nga ni da nga nekk, dañ la fal député ci diggante bi, mën na nekk wala faluñ la député, parce que ministre ngoon rek, même bu ñu leen falut, dañoo am immunité parlementaire. Immunité boobu mooy tax ba fi mu ne nii du ñu leen mën a déglu, atte leen ci ni mu war a doon ci yoon. Il faut que assemblée bu fort ñu mën ko am, ba nga xamante ne loi yi ñu war a wote wala li ñu war a topp, ñu mën a am possibilité yi topp leen ci anam yi nga xamante ni noonu la koy yoon santaane. Parce que fi mu ne nii mënuñoo jàpp kenn ci ñoom tant que amuñu assemblée bu ñu jox majorité boo xamante ni mën nañ leen a topp, xaalis bi ñu log ñu loggi ko, sénégalais yi donc lekk ci suur, nekk réew mu donc mu naataange. Wasalaam. Kon nag gaañ yi, dinaa ñëwaat ci yeneen vidéo ci naka la ñuy campagne ne ma ko doon defee ci présidentielle bi. Incha Allah dinaa ko fas yéene def ba mu mat sëkk. Wasalaam. Partagé leen vidéo bi, nit ñi xam ne encore une fois notation bi nekkut gàcca, nekkut donc musiba ci Sénégal, waaye rek ak njuba ko waral. Te lii Ousmane Sonko doon wax, ba mu koy wax xamuñu woon lan mooy ruine bi. Tey nag ñoom ñoo wëlbatiku di ko gis, parce que nangu nañ notation bi, mooy nangu ko, mooy won nañ ne Moussa Ousmane Sonko dëkk bi situation de ruine nañu nekk, te wax dëgg Yàlla nii lañ ko fekkee, te lii mooy dëgg gi. Donc notation boobu la gars yi jël chiffre Ousmane Sonko yi dugal ko ci pour xam réalité réel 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 bi Sénégal nekk.
Naby
Ñu daal di koy génne, te loolu Ousmane Sonko waxoon, gàcce ngalama gaañ yi ca kanam.